Kumba amul ndey bi nga xamante ni def nañ ko ci bi ñuy indemniser ña nekkoon ca boobule garage.
Parce que am na ñu am, am na ñu amut. Réew du doxee noonu, da ngay yemale ñëpp, ku si ne jot sa wërsëg, kenn bañ a mer.
Laata opération bu ni mel nag di jeex te ñu jàpp ni doon ci fan yi, ndax liggéey ba fa ne jamono ji nag ñi nga xamante ni mooy ferrailleurs yi ñoom ñoo nekk di gis seen bopp ci bile opération.
Mi ngoog, ci loolu sax la ñu des. Alassane Balde, ay mécaniciens yi nga xam ne loru nañu ci boobu léegi déguerpissement, ñoom it amal nañu ak janagoy taskatu xibaar yi, naqaru bu baax a baax xeetuk opération bi ni mel. Wax na ne mbir yi dafa am kuma ndey ak kuma am ndey ak kuma amul ndey. Ca loolu itam war nañ ko mën a jooyante, naqarlu jafe-jafe yi nga xam ne dund nañ ko jamono ji tembe ci yàqu-yàqu gu ñu nemmeeku ci seen ay alal. Fatlaay Mbay Diop.
Ci ab njaxle, ñoom mécanicien yu ñu déguerpir ca ancienne piste bi di wane nag seeni métit.
Ak naxar ak métit, parce que dama yaakaar nit ki bu fekkee dafa toog fenn def fa 20 ans muy exercer métier, boo ñëwee ba di ko déguerpir, war nga ñëw ba waxtaan ak ñoom, waxtaan boo xam ne vraiment dinañu déggoo ak yow ci kàddu.
Ñuy ñaawlu démarche bi nga xam ne ñoom jël nañu ko te boolewuñ leen ci.
Naan sommation kan lañ ko jox ak ñan la ñu négocier ci loolu, mais warul waxtaan ak ñoo xam ne tey jii nii boo demee seeni place fekkoo fa caisse à outils, fekkoo fa oto bu ñuy réparé. Kon ñooñu duñu mécanicien, mënuñu wax à nos places parce que ñooñu ko jox duñu mécanicien. Kon kooku jàppul ne dafa war a dem liggéey foofu, dafa jàpp ne foofu am naa kër bi may jaay wala am naa kër bi may dëkk.
Mécanicien yi jàpp ne ci mbir mi le ñu ngi ciy wax lu dul dëgg.
Te fañ leen jox waa ji promoteur bi moo ko moom, te dama jàpp ne promoteur bi bu fekkoon ne état moo ko yónni dina teg liggéey bi ci transparence. Site ba ñu wax site bi fan yi ay garab yi, boo fa demee garab yi dañu lay woon nekk dinaa ko tabax, dinaa fa def hangar, dinaa fa def ndox, dinaa fa def courant, dinaa fa def poste de gendarmerie. Yooyu yëpp amul. Ci diggu nawet bi nga ne da ngay génnee nit ñi pour yóbbu leen foofu, ba pare ña fay dem ñan lañ?
Mécaniciens yi di woo journalistes yi ak yeneen acteurs yi ngir ñu àndandoo dem ca Sébi Ponty ca site ba ngir jéem leen wan ne lépp lu ñuy wax rek ci site bi ne pare na pour accueillir leen amul.
Mi ngoog, Fatou Abdou, ban jàngat ci wàll wi?
Waaw, xam nga bu ñu waxee ay secteurs yi nga xam ne moom mooy ay mécaniciens, wax yeneen yi, xam nga secteur yooyu dafa nekk ay secteurs yoo xam ne dañu am solo, parce que Mouhamed, ku ci nekk bëgg nga boo paanee wala boo amee jafe-jafe, mécanicien bi bañ laa mën a sori, ndax fu nekk la la mën a dalee. Mais aussi li am Sénégal, c'est de l'anarchie ak lépp nag lu ñu mën a wax, parce que ay liggéeykat lan, dañuy daan seen doole, mais loolu doo ko jox comme prétexte. Tout le temps nga taxaw ne liggéeykat laa, li laay yóbbu sama kër, ah jàppale wuñu ma, mais anarchie moom moo am. Nga jël ay quartiers yu bari tey, da ngay gis kenn ku ñëw def fa garage, keneen fekk si ko fa, ñu dem ba nekk une dizaine, une trentaine, 50 peut-être atelier, dem continuer dem def ko garage yu mécanicien yi, def ko foo xamante ne day jege trottoir wala foo xam ne dafay nekk visage yu Dakar bu war a yeesal, épave yi nekk fa. Oto boo xam ne Fatou Abdou da ko fay bàyyi pendant presque un an du ko jëli, ñu teg ko fa. Mais loolu ci lan la bokk? Et bu ñu leen waxee déguerpissement, ñu jóg ñii ne joxuñu leen sommation. Man je pense que bu njëkk mooy l'État laisse faire, parce que lu mënta wëy bu commencé danga ko war a dakkal sur le champ. Ñu xam ne fii du bërëb boo xamante ne dañu fay def mécanique, parce que tôt ou tard da nga leen fay jëlee. Balaa ngeen di yegg ci problème boo xamante ne doo ko mën a résoudre, nga teel a wut ay solution préalable ba nga xamante ne nit du am sañ-sañu samp fa garage am. Beneen bi, bu demee ba ci état ñuy jël décision yoo xam ne bu ñu leen fa jëlee, ñu yóbbu leen ci ay sites de recasement. Ñoom troisième bi mooy ñu accepter ces sites de recasement. Munoo yor yenn place yi nekk ci biir xolu Ndakaaru, nekk foo xamante ne ci trottoir la wala yoon boo xam ne nit ñi dañ fay aw, lépp tasaaroo, lépp jaxasoo. Loolu bokkul ci liggéey pour yow, pour sa bopp, bokkul ci liggéey pour Sénégal, parce que du image boo xam, alors que mënoon nga am un endroit boo xam ne non seulement yow di nga fa mën def sa liggéey ba mu jaar yoon, képp ku la soxla ñëw fekk la fa, te pourtant doo am ak benn problème. Donc nañu toog ñu waxtaan, ñoom ñi nga xam ne dañu leen a bëgg a déguerpir, ñu waxtaan. Bu ñu leen mënee jox sommation, dolliwaat leen ko, te bu ñu leen ko dollilee, ñu respecter cette période wala date boobu, et que ñu dem ci site de recasement bi, te xam ne xoolal wër xàcc boo gis wërsëgu waay la, foo nekk sa wërsëg dina la fa fekk.
Mi ngoog, Léopold, au delà da ngay dem ak duma dem, gis nañu ne ñàkkum kaaraange gi foofee ci ancienne piste itam foo ko takk wees na ko. Ay la yéwén, garage mécanicien yi rek nekkuñu fa, waaye am na ñeneen nit ñu fa nekk sax di dund di dëkk. Am na fay agression, am na fa xeetu jafe-jafe yi nga xam te ne nii ñëpp xam nañ ko. Est-ce que itam loolu gën ta tax autorité bi sévir?
Looloo tax autorité bi sévir, mais la plupart du temps autorité yi dafay mel ni ñoom duñu def ay projection, parce que nit mun na ñëw mu jël ci benn pàkk suuf boo xam ne mu indi fa ay nitam, ñu nekk fa ay ati at.
Ñu ngi leen di seetaan, ñu ngi leen di gis, ñu ngi dañ def seeni liggéey, dem dellu si di ci liggéey, di ci suturu. Mais loolu nga xëy benn jour rek nga ne tey dem leen di dàq ñoom ñëpp. Mais ñooñu ngay dàq, ñooñu ay borom réew mi la, fii la ñu juddoo, fii la ñu màggee. Waroon nañ leen mënoon a jéem leen a dàq ca njëlbeen ba pare utal leen fu ñu leen di recaser. Mais dañuy bàyyi ba situation bi dem bu pourrir complètement ba nga xam ne que amatul beneen solution. Léegi ñi ngi nii di leen jël, di leen di tëbaloo fu nekk, di leen tegloo fu nekk, parce que tout simplement l'État devait sévir bien avant ça, mais l'État était en dormance. Looloo tax ñoom tamit am nañu loo xam ne lu leen ci fekk, parce que bu ñu xamoon ne lii dina leen ci fekk, biir na ma ne que dinañu jël seeni mbir, seeni kàggaak ay kàggaaga dem wuti feneen. Mais état bi moom tout le temps dafay nelaw ci ay mbir yoo xam ne daf ci war a agir.
Ni ngoog ñu àddu wax ci leneen, beneen pàcc ci conseil municipal yu Kaolack yëngooti nañu. Ñoom nag lu ñuy ñaawlo ci doxalinu njiitalug bokk moomeel ba di Serigne Mboup, bokk na ci ñoom seen koppar gi toll ci 7 ci ay milliards ci sunu koppar ñu voté woon en tout cas ci conseil municipal bi ngir exécuter boobu léegi budget ba léegi forage daal di xëddem. Ca noonu itam ñu ngi sàkku ci Serigne Mboup mu gën a jointiwaat ak liggéeyam, ndax bëri na ci ay jafe-jafe Kaolack daanaka daf koy fenetal. Ca noonu itam dañu ci teewlu kenn ca ñoom di wuyoo ci Baye Dia ci ay leeral.
Waaw, xam nga loolu mooy naxante, parce que ñun Kaolack lañ dëkk, dëkkuñ Guinée, dëkkuñ Burkina Faso. Marché bi ñuy tudd sax man fa lay xëy saa yu ma xëyee. Bu ñu toogee ne defar nañ Kaolack, Kaolack waaye ñooy témoin. Serigne Mboup il faut mu revenir sur terre. Lim dig waa Kaolack ne leen dans 100 jours Kaolack dina changer. Ñi ngi bientôt, ñi ngi dugg ci 2 ans. Man li ma koy conseillé mooy ñi ngi fi voté woon budget wu 7 milliards, mënuñoo fexe ba exécuté ko. Lan lañ ci defagum? Nañ ko leeral Kaolack waaye 7 milliards yi lan ban pas lañ ci defagum? Nañu ko wax rek ñu xam. Man ni muy doxalee vraiment dafa des lu bare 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 bari. Li tax mu des nag, entourage bi ko wër ñoo ko waxul dëgg. Serigne Mboup bu ñu ko waxul dëgg ñi ngi koy yàqal. Kaolack waaye ñi ko falal ñépp a ko mere. Ñun ay homme de terrain lañ, xam nañ li ñuy wax bu baax a baax a baax. Tey jii bi ñuy demee élection dafa amoon 65%, mais suba bu demoon élection ak kenn ci doomu Kaolack gi, Serigne Mboup dina regretter li tax wàccu ci terrain bi xool li muy liggéey ba xam mi ngi dem wala demul.
Ñu jógee ca Kaolack dem ca Kolda, foofee itam wax ci wàllu diabète ak hypertension bokk na ci sababu consultation yu ci bari bari, en tout cas ci structure de santé yu wuute yi. Ca noonu itam ngir gën a jàppale askan wa ci wàllu dépistage, ONG Amref Health Africa daan nay organiser ab journée de consultation gratuite ci loolu fay ci teewaayug Papa Kacali Badji sunu ndaw.
Ay jàngoro yu métti waaye fës lool fii ci Kolda, diabète ak tension di dal askan wi.
Feebar yi daal feebar yoo xam ne dañoo bëri ci askan bi. Waaw, c'est des maladies chroniques et réelles, parce que fu am na fooy toll duñ la mën a faj, da ngay naan garab ba sa adduna bi yëpp da ngay nekk di naan ay garab.
Li ni mel a tax Amref Health Africa daa di amal ab journée de consultation gratuite ci diabète bile ak hypertension.
Ñëw nañ ci commune, ci population bu 6 kilo ouest, indil leen lu mel ni tey dépistage gratuit. Dépistage bu ñu ko waxee, loolu mooy ñu ñëw seetlu seen yaram ndax amee nañ tension wala diabète, ndaxte xam ne ñaari ñii mun ñu dem, keneen ki mënul dem bàyyi keneen ki. Donc ci kaw loolu vraiment ñoo ngi gis vraiment adhésion population.
Askan wi gannaaw ba ñu ñëwee ci lim bu takku wuy si di ne wérgu yaram amul njëg.
Instant bi alhamdulilahi rabbil alamin, sant naa Yàlla bu baax, parce que ñu ne sama affaire bi baax na, mais fagar moo gën.
Dem vérifier seen wérgu yaram parce que c'est important. Nga négligé boo diabète jàpp la.